Mu ne nag bu dee ñëwee ci buntu kenn di ko jël si, maanaam bu dee ñëwee ci nit fekk jël si ko moo ko tax a jóg, dee day def jëmm ju raglu raglu mel na mu mel taxaw ci kanamam. Su boobaa dégam kooku miinu ko, da koy wax ne ko waaw yow yaay kan ak lu la tax a jóg? Mu ne ko man day maay dee, maa lay génne ci àdduna mi yóbbu la alaxira. Su ko defee sa doom yi nga amoon soppi ko ay jirim, sa soxna itam soppiku ku amatut jëkkër, sa alal it ñu séddale ko ñi ko war a donn donn ko. Mën naa am sax ña koy donn bëggoo leen woon, bëggoo ñu doon la, waaye doo ci mën dara. Bu fekkee nag yaa ngi doon def lu baax, jiital aw yiw bala ngaa jëm ci fee nga jëm, kon tey ji doo ko rëccu, ndax dama fekk aw yiw, da nga fa fekk jàmm. Bu fekkee daal yaa ngi doon def lu baax bañ a fàtte bis bii tey daal, kon loolee doo ko rëccu, lu baax rek nga fay fekk. Dee jëmm ji dafa raglu, bu ko waa ji gisee noonu mu ne ko yow laay jël si, waa ji day finati xool feneen, waaye bu xoolaatee feneen tam du tee rek déegam gisoon rek lay gisaat ba tey. Bu wëlbatikoo xoolaat feneen it ndax bañ koo gis daal, fu mu xool fu ne rek moom dee rek lay gis. Su ko defee dee waxaat ak ci muy jël si ne ko waaw ba tey xamagoo ma, moo ne man day am na say doom yu faatu woon, man maa jëloon seen ruu, maanaam man nañ yebalan ma jële leen fi. Moo ne sa ñaari waajur day maa leen jël si woon, ba tey xamoo ma, te bàyyi jël sa doom yooyu ak sa waajur yooyu kat yaa ngi doon xool waaye mënoo ci woon dara. Yow itam tey jii bu may jël sa ruu gi, sa mbokk yi fi taxaw mbaa say jegeñaale ñëpp ci yem ak say doom duñ ci mën dara. Ba may jël say doom ak say waajur te mënoo ci woon dara, ba tey yow su may jël sa ruu gi, say doom ak say mbokk say jegeñaale duñ ci mën dara. Su ko defee mu ne ko ay téeméer téeméeri at ak ay maasi maas ci nit ñi jaar nañ fi yoo xam ne man mi maa leen fi jëlee, te ñoom sax ñoo la gënoon a yàggu dund, ëppale la alal ak i doom ak doole, waaye ñoom ñëpp laa fi jëlee. Kon na yow dee séentu rek ne ñëw naa te faaw mu yóbbu la. Mu ne malaakam dee mi day laaj waa ji nga xam ne moom la jël si ne ko waaw adduna ji nga nekkoon nag ba fi bëgg a bàyyi ko noo ko gisee? Waa ji day tontu ne adduna daal ndeke ab warkat bu bon a bon la. Su ko defee yàlla wax adduna ne ko tontu ko, tontu lim la wax. Adduna mooy tontu waaja ndegam daa nekkoon ku sàggan a sàggan, daawul moytu xaalu ko neex rek def. Adduna wax kooku ne ko yow day ab moykat nga boo xam ne ay na ngaa jàppoon ne bis bi tey du ñëw, ndax da nga daan def loolu neex ci xeeti bàkkaar yi, daawoo ca moytu dara. Da nga daawut alal ci sama biir man àdduna, ci daawoo ca seet lu lew ak lu lewut. Bu fekkee da ngaa jàppoon lu yàgg-yàgg doo génn fii ci man nag dem ci kër gëwe nag, kon xamal ne sa njort nax na la, man day doonuma ci yow dara, li nga doon defit du man maa ci woon xiirtal, sama yoon nekku ci woon. Te it alal ji nga doon dajale daawoo ci seet lu dagan ak lu daganul nag, da nga gis tey ji kenn fab ko te doo ci mën dara. Bu ko defee nag alal ji ci boppam mooy wàqanteeg ki bëgg génn àdduna te wutiwu ko woon ci anam gu lew, seetu ci woon dara, daaw ko def ci yoon yàlla, ne ko yow day ba muy wut man alal ji seetoo ci woon dara, dawoo sarax itam fuqaraaw yeeg masaakiin yi. Tey nag man ku jëm àllaaxira du ma joteeg moom dara, dama lay bàyyi dem ci ñi dund, waaye man alal ku dee jotewuma ak moom dara, tey nag dinaa dem ci loxo keneen doo ci man dara. Ne loolu bokk na ci li suñu boroom di wax naa bis ba nga xam ne alal mbaa doom du jariñ mukk, xanaa rek ku wuy ji boroomam te ànd ak xol bu sell, kooku rek la xol bu sell ba Pas-pas baak jëf ja di jëriñ. Su ko defee nag moom mi nga xam ne moom la dee di jël si, day daal di wax ne ay waay ji, teñ maa muñal lum néew néew rek ma dundaat aslëf ndax mën a def lu baax ci alal ji ak li ma fi bàyyi. Su boroom ne déedéet, loolu baat la bu muy wax rek noonu, waaye kenn du ko may. Kenn ku ne sa àpp moom bu agsi rek agsi na, maanaam kenn ku ne waxtu nga am rek, kenn ku ne àppal la àppal moom du ëpp dara, du yées dara. Kii boo génn àdduna bu waxantee nii ak àdduna, àdduna tontu ko, alalam it noonu wëlbatiku waxanteeg moom, ñu waxante noonu, dara desul lu may malaaka mi daldi jël aw ruuxam. Su fekkee ku gëmoon la te daa rafetal, kon mu daldi bokk ci ñiy texe. Fekkee dafa nekkoon ab naafiq mbaa mu daa moy te Yàlla jéggalu ko, mu daal dem ci texee di. Ku baax ak ku bon, kenn ku ci ne am na téere bu ñu bind ay jëfam, am na itam fu ñu koy yóbbu teg ko fa, dara du réer, dara du rëcc. Gaa yu baax yi seen téere jëf ñu ngi ko yóbbu ca ay li yéen, saay-saay si seen téere jëf ñu ngi ko yóbbu fa sijjiin. Ne loolu mën nga koo xooli ci téere bi tudd Shajaratul Yaqin boo xam ne al imaam al Ashari moo ko taalif.